Mbokk yi, ANACIM amaat na mbégte dalalaat leen ngir jox leen lu gën a fës ci xibaar météo yi. Si njëlbeenu xibaar nag, ñu ngi leen di yëgal ab xibaaru ngelaw su takku si biir géej gi. Ngelaw si àndaale gaawaayu 40 kilomètre si waxtu. Ngelaw soosee nag dina tàmbali ëllëg gaawo bu 5 heures jotee si fajar, dem ba dibéer bi bu 6 heures jotee si fajar. Ngelaw si nag dinañ ko nemmeeku si Casamance, géeju Casamance yi, te dina wëy yéeg ba Ndakaaru, dem ba Ndar. Ñu ngi ñaaxaat rek sunu mbokku nappkat yi ñu gën a bàyyi xel ci xibaar yu ni mel ngir aar seen i bopp ak seen i jumtukaay. Su loolu weesoo nag, taw bi ngeen bi fi jot a wàcc biig, taw soosé nag dina wëy lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar si penku réew mi, bët saalum réew mi ak si digg réew mi jëm soow. Bu ñu xoolee sunu naataalu satellite bi di càmbar nu jaww ji tëddee, naataal ji mu ñu koy firndeel, mu ngi wan ay ndiir foofee sa penku réew mi, Kédougou, Tamba. Ndiir yooyee nag dina wàlliyaan si ba si digg réew mi. Bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk si fa sa Casamance, ñu ngi fay xaarandi tamit ay ndiir yu am solo yu fay judd. Ndiir yooyee nag dina yéeg ba fekk ji soowu réew mi. Ba tax na si wàllum prévision, lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar, taw ji nag dinañ ko ràññee sa Tamba, Kédougou, Kolda, Sédhiou, Ziguinchor ak ci diwaan yi nekk si digg réew mi, Kaffrine, Fatick, Kaolack, dem ba si soowu réew mi, bàyyi nag Podor, Matam si ab tekkaaral. Température yi nag, seddaay fajar si daanaka bu yëmma maay lay doon, ndax 20 degré la ñuy xaarandi foofee sa Mbuur. Lu des si réew mi daal, tàng fajar si nag, température yi dina jóge si 22 degré sa Ndakaaru, ci Ziguinchor, Sédhiou ak yenn gox yi, dem ba 26 degré foofee sa Podor. Bu ñu yegsee sa gaaw ji nag, taw si dina desandi si biir réew mi, toujours ci bët saalum réew mi, si penku réew mi ak si diwaan yi nekk si sow réew mi, bàyyi nag Ndar, Podor, Matam, Bakel si ab tekkaaral. Tàngoor si du ko tax a am doole noonu, ndax dinañ xaarandi 30 degré foofee ca Ndakaaru, 31 degré sa Thiès, Mbour. Lu des si réew mi nag, tàngoor si dina jóge si 32 degré si gox yu bëri si biir réew mi, dem ba 38 degré foofee sa Podor. Mbokk yi daal, si tënk, ñu ngi leen di yëgalaat rek xibaaru ngelaw su takku si ñuy xaarandi ëllëg sa gaaw ja si géej gi, di waxaat rek sunu mbokk nappkat yi ñu gën a bàyyi xel si xibaar yu ni mel ngir aar seen i bopp ak seen i jumtukaay. Ñu ngi leen di yëgal tamit taw ji dina fi desandi lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa gaaw ba ci bët saalum réew mi, penk réew mi, digg réew mi. Taw soosi nag dina yegg si ba si diwaan yi nekk si sow réew mi. Waaye bi ñu ñëwee si dibeer bi nag, gaaw daanaka ab tekkaaral mooy doon lu gën a fës lu ñu amandi si biir réew mi. Mbokk yi, lii moo fi gënoon fës ci ay xibaar météo. Ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen. Wasalaam.